Jaa ngi jëfati mbokk yi, way ànd ak ñun seetaan déglu, ñu dellusiwaat ak yéen seen cabinet bio Rahma. Ñu ñëwaat indiwaat lu jëm ci wàllu fenugrec ak diabète. Diabète, xam ngeen ne saa su ne day gën di yokku, nit ko am saa su ne di am jafe-jafe ak jaaxle goo xam ni daanaka moom la bëgg fu mu mën a jaar ba daal di ko saafaru. Fenugrec njariñ la ci benn koo xam ni mën naa saafara lu ni mel, muy ulba. Su boobaa nag xamit na nga koy jëlee dafay amit solo. Yow mi amee diabète wala mu rax li jëm ci wàllu hypertension wala lu jëm ci wàllu inflammation wala nga am malnutrition, nemmeeku diabète gi tax na sax ngay jeex te dootoo lekk te nga bëgg noddanti ko. Su boobaa da ngay daal di wut benn kaas bi ngay ndekkee, muy kaasu 250 millilitres, nga jël ndox rek, ndox mu simple, ndox robinet wala ndox rek, nga daal di ko def ba mu fees wala lu yam loo mën a naan. Nga daal di jël xaaju kuddu café gu ndaw ci ulba bi, nga daal di ci sotti ci biir, yëngal, nga bàyyi ko noonu 15 minutes wala 20 minutes, dafay sekke. Su sekkee, pat bi day wàcc ci suuf. Nga jël ndox mi, soo añee ba noppi, nga daal di ko xaaj ñaari xaaj. Mën nga benn xaaj bi nga dulee ko ndox avant ngay lekk, beneen bi après soo lekkee ba pare. Di ko def deux fois par jour. Soo ko defee, suñu borom mën na laa dimbali. Kon mbokk mi seetaan rek déglu, partagé ko, du ñàkk am na ko am diabète di jaaxle ak fenugrec.